Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'thati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi wa akmali rusuli sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Nuyoo ba nag juróomi baat rekk la, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci dundu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, jaar-jaaram yu tedd, yu sell, yu sakkan yi mu rokkas dëxëñ ko ci dundam bi. Muy jëmm joo xam ne li mu liggéey xajul sax ci ay xatam, ndax ku dund 63 at, tabaxal ci sa bopp àdduna, tabaxal ci sa bopp àllaaxira, tabaxal ci mbooleem ku la jox nopp àdduna ak àllaaxira, boole ñaari mission ci kenn nit réussir ko. Bi àdduna sosoo ba léegi kenn lañ ci xam ku ko def, mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu taarix bi nga xam ne dafa doon tànn 100 nit ñi gën a réussir ci àdduna, nga xam ne histoire mëntu leen a fàtteeti, biir 100 nit ñooña yonentu bi la ci jël sallallahu alayhi wa sallam muy jiite ñëpp, te ki ko def seede sax duwut ab jullit. Te arab yi dañuy wax ne dëgg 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 daal mooy loo xam ne ay noona ko seede. Noon bu demee ba seedeel la rek, lam la seedeel kenn mënutut koo dàqati. Ma commencé woon ak yow nag ci yonentu bee fi mu soqee ko ci suñ borom te soqee ko wut ca fa leer ga jaar ak ñamu jaar ak la mu jeexital ba moom mi able woon leer gi jëlaat ko, moog moom moog moom maag yow ak moom. Maam Khalifa Niass dañuy wéttali ci téeréem bu tedd bile nga xam ne bàyyiwul dara, tuddee ko Miraatu Safa fii siirati nabiyil Mustafa. Àndoon nañoo ak moom mu ñuy gunge ci yoon wi, di ñuy won fu ñuy teg suñuy tànk ci li ñuy wax, ba yegsi nañ ci 40eelu atu yonantu bi. Yonantu boobu nag bi mu amee 40 at yu manqué ay weer, ci la ko suñu borom di ko préparé pour yan bu rëy bi mu ko bëgg a yan, yan boo xam ne diirëb 23 at ci la koy yenu, defar ci àdduna, defar ci àllaaxira, defaral ko mbooleem njaboot gi ko jox nopp. Ni Yàlla njëkk a préparé yónni gi, dafa jël ay malaaka renforcer leen ñi garde asamaan si, ba jinne yi doon yéeg di sàcc ak déglu mënatuñoo yéegati. Fekk na jinne yi daanañ yéeg ba juróom-ñaareeli asamaan di sàcc ak déglu ci xibaar yay xew ci asamaan si, di ko jëlee ci malaaka yi. Booba nag bu ñu amaan benn dëgg dañ cay yokk juróom-ñeenti kàcc andil ko buxaaba yi. Yonent Yàlla Isaa juddu, suñu borom may ko lam ko may, ñi tere jinne yi ba mënatuñoo paase ñetteeli asamaan, première, deuxième, mais mënuñoo traversé troisième asamaan bi. Booba nag bu ñu déggee benn kàcc danañ ca yokk juróom-ñeenti kàcc ak juróom-ñeent, 99 andil ko seen buxaaba yi. Moo tax buxaaba yu mujj yi ñoo dàq kàcc buxaaba yu njëkk ya. Yonent bi nag moom fa juddu rek dara xewagut, juddu rek la def, ñi tere jinne yi ba première asamaan mënatuñ cee yeggati. Ku ci bëgg a yegg daal ay missile ñi ngi lay xaar, bu dalee ci sa jëmm ji da ngay seey ba mel ni karaw gu ñuy dugal ci biir safara. Su la kosee am lum laal ci sa cër yi da nga fay jaaree naax, dootoo ànd ak sa xel. Ñooñu la ñuy tuddee kondrong yi, ñoo leen meññ. Su ko defee jinne yi nga xam ne seen xel yi mat na, di leen sàmmaloo seeni gëléem yi ak seeni nag yi ak seen gàttee, di leen liggéeyloo, ñooy seen jaam ya.
Moo tax Cheikh na Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu anhu mi ngi ñuy wax ci xibaaru gardeeg asamaan ci ay biddiw. Mu ne génn góor ci Yaman moo ñëwoon ñëwal ko moom yonantu bi ne ko bi abi anta wa ummi ya rasulallah nahnu awwalu man arafa xiraasata samaa'i. Mu ne ko nahnu awwalu man arafa xuraasata samaa wa daaka anna ijtamaana ila kaahinin lana yuqaalu lahu Xataru bnu Malik wa kaana shaykhan kabiran qad atat alayhi mi'atu sanna. Fa qulna lahu ya Xataru maa tara maa hadatha fi samaa min ramyi nujum fa inna xifna aaqibataha. Fa qaala lana ituni bi saxarin uxbirkumul xabara. Léegi benn góor gu dëkk Yaman ay nettali moo ñëw ci yonantu bi ne ko jotee naa la sama ndey ak sama baay, maa ngi lay xamal ne ñun ñoo njëkk a xam ne asamaan si am na ñu koy garde. Dañoo dajee woon ci benn buxaaba bu ñu tuddee Xataru nu Malik, mag la woon, am na 100 at. Ñu ne ko yow Xatar, lan moo xew waay ci asamaan si? Mu ne bàyyi leen ba njël rek ngeen ñëwal ma, danaa leen xamal li xew, yiw lay doon wala lor la. Bam ñu fanaanoo ba njël jot ñu ñëw, ñu fekk ko ma nga toog ca téegam këram ga. Su ko defee ba mu yëgee na ñëw nañ rek, mu ne xeg si leen, ngi ñëw toog sim tuuti rek benn biddiw faq. Bu ko defee bu xaaba ba yuuxu ca gën cay kawe kàddoom ne jot na ko, asaabahu asaabahu ahraqahu shihaabuhu xaamarahu azaabuhu xalla bihi iqaabuhu. Foofa rek la ne yéen mbooloom Bani Qaxtaan, danaa leen solo dëgg de, maa ngi gëñ ci kaaba gi ak ponk ya ko téye. Maa ngi leen di xamal ne daal tere nañ jinne yi ñuy sàcceeti déglu ci kaw asamaan si. Dara warulu ko dul ku ñuy yónni ko màgg mbir, ñu war koo yónni wàccee ci moom téere bu ñu tuddee alquran, di téere bu njub, di teqale dëgg ak nar, di yàq mbooleem ñi doon jaamu xërëm seen neen ya. Foofa rekk nag gaa ya ñëwoon di ko laaj mbiram biddiw yeeg asamaan si, mu ci la leen wayal. Ñu ne ko loo gisal si nit ñi, fa maasa tara li qawmika? Qaala, mu def shi'ru ne ara li qawmi maa ara li nafsi an yattabi'u xayra nabi insi burhanuhu mithla su'aashi shamsi yub'athu fi makkata daaril xis daaril insi yaxkumu bi tansili xayra labsi. Mu ne gisal naa sama bopp li ma gisal sama nit ñi du dara, mooy ñun ñëpp nañ takkaay topp yonantu bi gën ci nit ñi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay layam dafa leer naññ ba mel ni ceeneeru jant bi, te dañ ko yónnu Makka wàccee ci moom ab téere ci lu duwut benn lënt. Foofa nag gaayam ya ba tey ña ñëwoon di ko laaj si ne ko yaa Xaturu min ayil qabaili huwa, ci ban giir lay génn? Mu ne maa ngi gën ca dund ba ak la ñuy dundee. Mooy ne ko moo tax mu ne ko wal xayaati wal ayshi innahu la min Quraysh. Maa ngi leen di gëñal ci dund gi ak la ñuy dundee ci xeeti ñam yi, kooku ci bani Quraysh lay bokk. Xateem maanaam ak wàññeeku amut ci, waaye léppam lu leer naññ lay doon. Su ko defee mooy koo xam ne dana fekk nit ñi tooñ bari fi, mu delloo ñañ néewal doole yépp seen doole, ña xamoon doole te teguñ ko ci dëgg mu gotti seen doole ya. Kon lii mi ngi xew bi mu desee ñi yónni yonantu bi ay weer, ci lañu commencé nag renforcer gardien yi doon garder asamaan si, walis jinne yu bon yu féttéer yu doon dem di jéem a sàcc ak déglu. Kenn mënatut ko, ba ñoom sax waxal nañ ko seen bopp ba alquran wax ko ba naan maanaam inna kunna naqudu minha maqaida li sab'i faman yastami' laana yajid lahu shihaban rasadan. Ñu ne ñun de daan nañ jékki ba ca kaw asamaan, waaye léegi képp ku ko sàkku rek ay juma la fay fekk, muy ay misil bu la dalee ca saasa ci sa yaram da ngay mujj seey ba mel ni kawar gu ñu dugal ci safara. Bu la kosee laal sa tànk mbaa sa loxo da ngay mujj naax, jëmmu jàng fa waaye xel ma nekkatut fa. Ñam dalut te ñu amee xel di jinne ya di leen jëriñoo, nga leen di sàmmal, di leen di jaay, ñu nekk seeni jaam. Kon lii la yàlla njëkk a préparé yónni yonantu bi, mooy jaww ji, mooy environnement bi. Lu ca bokkul lu nekk génnee na ko ca, lu ca bokk lu nekk saxal na ko ca, dëgëral ko ko. Bi mu paree ba mu préparation environnement bi ba mel na mu war a mel nag, Mu door a préparé nag ki muy war a wàccee ci moom nubuwatu géeg risaalatu gi. Nu mu ko préparé mooy rek xotti dënn ba. Mu nekk ñetteeli opération am. Bu njëkk ba ba mu amee 2 weer, 2 at ak 2 weer. Bu ñaareel bi ba mu amee 10 at. Bu ñetteel bi mooy fii ñi bëgg koo yónni nag, xottiwaat nañ dënn bi pour mu mën a attan leer yi nubuwatu gi, mën a attan tamit leeru risaala gi, man koo joxe ni ko Yàlla bëggee ca nitam ña. Su ko defee nag xotti nañ dënn bi, mu commencé di gént. Diir ak 6 weer day gént rek, waaye gént ga maam Khalifa Niass nee na xaru fajar la, nu mu gën a yàggee gën a leer. Lépp lu mu gént rek dana ca teg tabaarakallaahu bëtam yu tedd yu sell ya. Fekk na nag diir bi takkoon nag Xadijatu, waxoon naa la koog doom yam ca am njëkk ñu koy yónni ak yam ca am gannaaw bañ ko yónnee nii, Fatimatu bokk ci. Moom kenn rek moo fi juddu sax ci gannaaw nubuwatu gi. Fekk fi mu dencee Xadijatu, Xadijatu dafa yëkkatee alal ji jox ko ko ba Màkka di ko reeni moo fi ëppoon xalal démb, mais tey moo fi gën a ñàkk. Mu ne ko soxluwuma si alal ji ma jox dara, utal ma loo may walalee mburu rek, ma dem xaaru Xiraa di fa wéetal sama borom. Ndax ku bëgg a wéetal sa borom dangaa war a nangoo wéet. Xaaru Xiraa googu nag ñum lañu tuddee jabalu nuur, ma nga ca kaw jabalu nuur, diggante mooma ak Makka 3 kilomètre la. Soo koy seet nag ci diggante moom ak Kaaba ga fam toll ca Kaaba ga, boo koy natt ak jabalu nuur fi yonent bi nekkoon, boo fa demee sax dafa lay yéem. Dem naa ba gis ko, nu fa nit mën a yéegee rek problème la. Diggante moom ak Kaaba ga nag boo koy calculer 4 kilomètre la. Waaye na mu naqaree yéeg, terewut yonent bi dafa daan yéeg ba ca kaw. Boo demee léegi naar ya ña ngi fa def ay frigidaire di fa jaay boisson yi ak ndox mu sedd, di fa jaay lenn ci xeeti fruits yi. Waaye lu ko gën a naqaree yéeg kéemaan la. Terewul sax buur yu bari biñ fi jaaree jéem nañ koo nooyal, jàppandal yéeg bi, te ba fa yonantu bay yéeg booba loolu lépp amul ci woon. Waaye moom nag diirëb mu takk Sayyidatuna Xadija rek, mu toll ci 25 atam ba fii muy amee 40 at, lépp dafa daan dem xaaru Xiraa di fa yendu ji, di fa wéetal boromam, di ko jaamu, di xool ci li Yàlla bind, li alquran ne afala yanzuruna ilal ibili kayfa xuliqat wa ila samaai kayfa rufiat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila al ardi kayfa sutixat. Ci yoo la doon xool environnement beeg li ci xaju. Tabaarakallaahu, xotti nañ dënn ba ma ngay gént, préparé nañ jaww ja, firfir yoon wi Jibril war a mën a ñëw, dara du ca set. Jibril ñëwal na ko gannaaw bi nga xamee ne am na 40 at yu mat sëkk, am nañu ca teg ay weer, am nañu mànkil 40 at ya. Waaye daal maam Khalifa Niass nee na man mi topp tànk yonantu bi tànk par tànk daal d'accorduma, 40 at dong la amoon. Moo tax mu ne walahu arbauna id daaka aaman wa bi miraatil qalbi minhu jalaa'u wa ataahu jibrilu fil gaari fardan wa lahu fil hawaa'i qablu nidaaw. Ba ko Jibril ñëwee da ko njëkk a xoo, téléphoné ko, yonantu bi déglu écho bi, déglu kàddu yi, waaye gisul jëmu ja. Mu ko xoo ko, muy déglu kàddu ga rek, waaye gisul jëmu ja. Ne ko nag jàngal. Yonantu bi ne ko maanaa bi xaari, man donnuma jàng, ndax man kat rajulun ummiyun laa min qawmin ummiyiina, man nit laa koo xam ne ummiyu la, jàng mënumaa bind, mënumaa liir, jànguma, donnuma ko. Nit ñi ma bokk tamit tabaarakallaahu mënuñoo jàng, mënuñoo liir. Ba Yàlla nga koy wax ci alquran: huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikmata wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ba tax dañ koy tuddee nabiyul ummiyu. Moom lañ ko wasafalee woon, melaloon ko ca Tawreet ak Injiil, ba alquran ñëw di ñu ko nettali. Ummi yu nag kuñ ko wax xas nañ la, waaye buñ ko waxee yonent bi rek tagg nañ ko. Jàngul de, waaye moo raw mbooleem ñu jàng ñi. Lu waay mën a mën a jàng boo dajeeg yonent bi rek jàngaat. Lu waay mën a mën a jàng boo dégloo yonent bi jàngaat. Lu waay mën a mën a jàng boo fréquenté yonent bi dalaat baax. Kon jàngul, waaye moo jàngal ñu jàng ñi. Su ko defee kon nag ummi yu la, mu ne ko man jànguma, donnuwuma njàng, naka laa jànge? Foofa nag tabaarakallaahu yonentu baa ngi wéet ca àll ba, kenn nekku fa. Jibril njatt ko, Ñetti yoon la ko njatt, bàyyi ko ne ko jàngal, mu ne ko man donnuhuma njàng. Ca lay ñëwee nag ci Xadijatu bintu Xuwaylid bi yonentu bi tàngee ca biti ca jabalu nuur, ñëw fekk soxnaam sile di Xadijatu nekk ci frigidaire bu pare pour seddal ko. Ñetti njatt ya ulamaa wu ñu ne mooy ñetti natt yu ko dal ci dundam gi. Natt bu njëkk bi dañ ko embargo diirab lu man 3 at yoo xam ne duñ jëndanteeg moom, duñ jaayanteeg moom ak famem bi, duñ leen may soxna, duñ leen ko ñaan. Ku ci xam xen bu diis booy xenu kenn du la xen, ku ci xam xen bu diis booy xenneeku kenn du la xen. 3 ati lëm ñu embargo ko, bañ ca génnee sax ci la bàyyi taxam ba di génn àdduna Abu Talib ba daa ci yegsi. Loolu mooy première ñett gu njëkk gi, loolu lay tekki. Ñett ak ñaareel gi mooy kompaloo gi waa Màkk kompaloo, ñoom ñëpp dajee ca Daaru Nadwa ne dañuy rey yonantu bi. Wa iz yamkuru bika lazina kafaru li yaqtuluka. Kooku mooy ñaareel bi. Ñetteelu nattu bi nag mooy génnee giñ ko génnee dëkk bi nga xam ne fa la juddoo, ay maamam juddoo fa, mu gën a soppuku ci moom ci mbooleem dëkk yi. Ñetti njatt yi le mooy tekki ñetti njatt yañ ko takkoon. Moom la góor ak yàlla gu tedd ga di wax maam Xalifa ne rattahu rattahu juhdahu salaasan wa fiiha qaala faqra fa qaala mal iqraa'u raddadal ayatal karimata taaha wajilan minhu tarjuful a'daa'u wa ataa ahlahu yaqulu miraaran zammiluuni liyanqadiya al igmaa'u ayyadathu xadijatun bi maqaalin lam tu'ayyid bi mithlihi al xukamaa'u wa huwa kallaa mallaahu yuxsika dëhran anta lid dayfi wal xuquuqi wafaa'u. Léegi gannaaw njett yi nag mu ñëw ci Xadijatu ne ko xawma kan, waaye man danaa torox. Li ma dégg tey mosuma koo dégg, li may yëg ci sama yaram ba ma juddoo ba bis ni ki tey mosuma koo yëg ci sama yaram. Xawma kan, waaye man daal toroxtaane gane si na ma. Moo tax lu waay jëndee jabar ju baax xëpp na ko. Jabar ju baax amul prix, loo ko jëndee rek xëpp na ko. Waaye jabar ju bon tamit loo ko jëndee lum tuuti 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 nax nañu la. Kon jigéen bu baaxee amul prix, waaye jigéen bu bonee tamit amul prix. Loo ca dugal rek perte nga. Su ko defee nag moom mu baax mu tedd mu sell mile, yàlla wërsëgal ko soxna su tedd su sell sile, mat yonantu bi soxna lool, yonantu bi mat ko borom kër. Moo ne ko bu ma bul waxati kàddu yooyu mukk, bégal abshir fa wallaahi laa yuxsika allahu abadan innaka la tasila ruxuma wa tasduqa alxadiisa wa taxmilul kalla wa taksibul maaduuma wa tuqri dayfa wa tuinu ala nawaibil xaq. Mu ne ko juróom-ñaari qualité laa gis ci yow, te juróom-ñaari qualité yi kum nekk ci nit du torox. Bi ci njëkk, jokkukatu bokk ga, te kuy jokk bokk yàlla du la toroxal. Ñaareel bi, ku dëggu nga, loo mën a wax rek dëgg lay doon, bu neexee nit ñi dëgg la, bu leen naqaree dëgg la. Ñetteel bi, kuy xenu coono nga, lu kenn ñemewut a xenu yaa koy xenu, wuutu ca ñëpp. Yaa tànn nekk ci naaj wi pour bëgg njaboot gi nekk ci kër gi. Mu ne ko lu ñàkk kenn mënu koo fàggu, takk nga sa tànk, takk nga sa ndigg pour fàggul ko nit ñi. Waaye tamit li ma gën a yéem ci yow, teralkatu gan nga, fu la gan gane see nga teral ko. Waaye juróom-benneel ba, yaay kiy dimbale nit ñi jafe-jafe jamono bu tàbbee ci kaw nit ñi, nawet bu doy waar, wallaahi nga jaay li nga xam lépp jox ko jaami yàlla yi. Juróom-benn yi di juróom-benni gànjar, amul kenn ku koy gànjaroo di torox. Xawma kuy torox waaye du doon yow. Liñ cey déggee kon ndeke gàllaaj piir mooy mbaax. Gàllaaj gi gën a wér, gën a am sécurité mooy mbaax. Bu la yàlla bindee ci mbaax, ngay dund mbaax gu wér a wér a wér a wér, ci dëggu ak ci xol bu rafet, ak fexe wu féete woon naaj wi, jël nit ñi ñi nekk ci ker gi. Xamul ko la mën a liggéeyati ba jàpp la, xamul ko la mën a fexelati ba am ca ndam. Lépp lu nit ki pexe jëmee ko ci yow tamit moom mujj nekk rek gàcca. Say noon mën nañoo soccu de, waaye duñ reer, duñ reer, duñ la ree mukk. Wallaay asamaan si mën naa dënn waaye du taw mukk ci sa kaw. Kon Xadijatu nee na ko juróom benni ndomba laa gis nga takk ko, juróom benni ndomb yi kenn du ko takk di torox. Kon nag boo fi takkoon ndomba yu dul jeex ne gàllaaj la, na nga war a mel meloo ko, kenn mënu laa teree torox. Su ko defee kon nag Xadijatoo ko garanti yile ne ko nag lii lépp ma wax la tey ma wutal la ko firnde.
Jugal. Mu jug, mu ne ko nañ dem ci maaman yi. Ku jaaxle seeti maaman yi, rawatina boo jaaxlee di jigéen. Kon nag nañ seeti maaman yi li fi maam yi bàyyi woon. Mu ne ko nañ dem ci Warqatu ibnu Nawfal. Nit la koo xam ne jàng na Tawreet, jàng na Linjiil, ca mag ña la bokk. Dund na lum néew néew lu ëpp 100 at. Nit la ku baax, ku maandu, ku ragal Yàlla. Ñëwal ñi dem ci moom, li ko Yàlla xamal. Su ko defee mu xamal ñu ko, nga déglu ko, man tamit ma déglu ko. Warqatu ibnu Nawfal moomu moom lañ tuddee Warqatu. Nawfal a ko jur, Nawfal Asad a ko jur, Asad Abdul Usa, Abdul Usa Xusay moo ko jur. Kon moom ak yonent bi sax dage nañ ci maam ci Xusay. Bu ko defee moom nag doomu baay taxu Xadijatu la, doomu baay taxu Xadijatu la. Kon mbokkam baayam la. Moom nag nit la woon koo xam ne nasaraan la. Ci jaay jamono jaay dafa nekkoon ab nasaraan di bind téere arab, mënoon naa bind arabiyatu mbind mu rafet, daan bind tamit Linjiil, di ko bind, di ko traduire, di ko jële ci abraniya gi mu doon di ko indi ci arabiya. Lu mu bëggoon a bind daana ko bind. Ku mënoon làng yu bari la. Mag la woon moo xam ne lu mu néew néew xamoon na lu ëpp 100 at, dafa gumba woon. Ñoom ñaar ñëw nañ. Xadijatu ne yow sama doomi mbokk, sama doomi baay tëx bi, déglul sa doomi mbokk mi la muy wax. Moom de mu solo ko ne ko lan la. Yonent bi wax ko leen ci li muy yëg, wax ko tamit tabaarakallaahu li muy dégg. Mu ne ko jugal nga dem ñibbi. Yonent yi doon Yàlla yónni, yow yaay ki ca mujj ba bay àdduna bi tukki, benn yonent dootu ñëwati sa gannaaw. Man nag maa ngi doon ngéeju bis bu la sa nit ñi génnee Màkka gile, mu fekkoon ma sama digg kartan, kon danaa xeex bokk ci ñi lay jàppale. Yonent bi jooy ne ko kon man dañ ma génnee. Mu ne ko la nga indil sa nit ñi amul kenn ku ko mës a indil nitam ña lu dul ba génnee nañ ko. Kon foo jaar ñi noonoo la, kenn mënu ci dara, mënta nekk. Yàlla saa yu la defalee dafay xiirtal nit ñi ñi lay def. Su boobaa nag danga war a mën a muñee, maanaam defal ak Yàlla ga ci def ak nit ñi. Waaye Yàlla nag du la defal xiirtal nit ñi ñi lay defal, déedéet. Saa yu la defalee rek dafay xiirtal nit ñi ñi lay def. Su ko defee nag boo amee borom xol bu yaatu nga muñee li la Yàlla defal, nga muñee ko li la nit ñi def. Warqatu ibnu Nawfal ne ko foo jaar ñi génnee la. Moo tax dikkal na Warqatu foofa leer na naññ. Waraqatu xoolal lim ko wax, lim ko wax ak la histoire ba la maam Xalifa filma ne wa atat wa atat wa atat Warqatu bi axbaar wa atat Warqatan bi axbaari Taaha waladal mushkilaati yabdu dhukaa'u qaala qaala haadha ka mithli naamuusi Muusa wa huwa wahyun tanaaluhu al anbiyaa'u laytani kuntu fi shabibati hayyan xiina yabdu al ixraaju wa shahnaa'u. Lii la ko Waraqatu wax, lam ko wax la ko wax. Mu ne ko ba mu indilee xibaar ya, ba Xadijatu indilee Waraqatu ci xibaaru yonantu bi rekk, foofa la li lëndëmoon lépp leer. Ci la ko xamal ne ko kii mooy mujj ak yonantu yi. Li ko dikkal du jinne, du dara, du buxaaba, mais kii jun mooy mujj ak yonantu yi. Mu ne ko secret ba dikkaloon yonantu Yàlla Muusaa moo ko dikkal, te loolu mooy wax yu bi daan yonantu yi jot lante ci kii lay mujjee. Yellante woon na ma nekk sama digg waxambaane buñ koy génnee, kon danaa xeex jàppale ko ba kenn du ko mënal dara. Yonantu bi ne ko dañ ma génnee. Mu ne ko li nga indil sa nit ñi kenn mosu koo indil ba génnee nañ ko. Kon nag léegi yonantu bi xelam dal na, xam na li xew. Sayyidatuna Xadija mii jaaxle woon di soxnaam, xelam dal na, xam na li xew. Yonantu bi nag dellu na jabalu nuur, suñu borom wàccee ci moom saar wi njëkk a wàcc ci alquran, muy iqra bismi rabbika. Saar wa nag jeexut, ci la ñëw maalam yaalam, fa la première bindam ba yem. Te ku bëgg xam-xam bu bari daal da ngay jël darsu bu néew. Su ko defee nag jël na loola maalam yaalam mooy première darsom bi. Yonent bi fekk ba mu ñëwee ma nga tiit naan sàng leen ma. Yàlla ne ko ku war a sàngi nit ñi ci réer gi ñu réer, sàngu waratul la. Kon yaa ayyuhal muzammilu qum qumil layla illaa qalilan. Mu demaat ñëwaat ne dassirooni, jël leen làmbaay ngeen sàng ma ko. Ñu ne ko ko war a dindi làmbaayal réer gi nit ñi làmbaayoo, sàngu waratul la. Yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir.
Kon yaa ayyuhal muzammilu ji dafa ne ko defaral sa bopp ci guddi gi. Su bëccëg jotee nga nekk yaa ayyuhal mudassiru qum fa anzir, nga mën a defar nit ñi ci bëccëg bi. Kon comme nga yaa war a jokkale nit ñi guddi gi yëpp, na nga sarse sa portable bi mu fanaanoo sarse. Bu laa bër di set fekk mu fees tepp, nga xendoo di jokkoo ak di jokkale, xendoo di jokkoo ak di jokkale ba jant bi so, nga delluwaat jëlaat sa portable bi sarsewaat ko ci kii bi. Moo tax mu ne ko yaa ayyuhal muzammilu qumil layla illa qalilan, maanaam naafilal guddi gi lépp lu dul lu néew. Nisfahu laa wax, xaaj ko ñaari xaaj, genn wàll ga nga nelaw ko, genn wàll ga nga naafila ko. Aw unqus minhu qalilan, wala nga def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj ya nga nelaw ko, benn xaaj ba nga naafila ko. Aw zid alayhi, wala nga def ko ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp nga naafila ko, benn ba nga nelaw ko. Waaye lu ci mën ne xam, jàngal alquran ju rafet, wa rattilil qur'ana tartilan. Moom loolu la ko wax. Kon defaral sa bopp ci guddi gi, bu bëccëg jotee nga mën a defar nit ñi. Su ko defee kon nag ci lii la yonent bi nekk. Alquran a ngay wàcc, ma ngay dimbale nit ña ci li ko Yàlla jox. Mujj gi nag ba mbir mi commencé tasaaroo, waa Màkka yi jaaxle, ndax ñoom jànguñ, ummi yu na lañ. Ñu ne kii Yàlla yónni ko ci ñun rekk nag, ñi di ko weddi ñu ngi ci erreur. Nañ dem Madinatul Munawwara, booba Yasriba la tuddoon, ay yahuutan fa, ay ulamaa, ay axbaar. Bu ñu fa demee ñi laaj leen ne dafa am ku feeñ ci ñun ne Yàllaa ko yónni ci ñun, diw la tudd, diw ak diway waajuram ya, ay maamam nii lañu. Su fekkee fekkoon nañ meloom wa ca téere jiitu woon ya, ñu door koo gëm. Suñ ko ca fekkoon nag ñu weddi ko comme ñëpp rek. Dem nañ, bañ demee fekk fa làbbee ca Madinatu Munawwara, ñu ne leen laaj leen ko ñetti laaj. Bu tontoo ñetti yëpp du yonantu, bu tontuwut ñetti yëpp du yonantu, bu ca tontoo lu gën a bari delloo ba gën a néew yonantu la. Ñett nag ñaara ci gën a bari. Bu ngeen demee laaj leen ko mbiram roox, laaj leen ko mbiram Zul Qarnayni, laaj leen ko mbiram asxaabul kahfi. Gaa ya dem nañ, ñëw nañ, fekk nañ yonantu bi toog, ñu laaj ko ñett yi le, mu ne dem leen ba suba fàtte wax insha allahu. Sama borom nag magam lëndëm la, ku ko dajut mu daj boppam. Ne sama ndaw lii suratul Alaq, suratul Muzammil, suratul Mudaththir, mu commencé gis boppam ba jël décision ne di ma ca génnee. Baax na, bàyyi leen ba suba. Kuy waxee ndigal bu gisatul ndigal fu muy mën a waxeeti, dem leen ba suba. Suba jot na, ñëw nañ di ko laaj, muy ñaq ka muus, tontuwut. Wax yu ga dog, xam nga wax yu gu dog nag mook yaakaar ju dog ñooyam. Man ko mën a misaale ci ji jamono mooy ku Yàlla nattoon may ko doom ju góor ci kër ay goroom yu muy ngoro te jubuwut ak goro bu jigéen ba, goro bu jigéen ba nekk pànk. Dema dem bañ na suba la amagul xar. Dema dem te mu war a ngénte suba. Dema dem ba 4 heures moins 2 minutes, banque yëpp 4 heures la ñuy tëj. Menn mbokkam oo ko ci Italie di ko jox numéro yu gudd yooya, mu commencé jël ñaar, ñett, ñeent ba juróom, communication ba dog. Fu ne mu yéeg jaaxle. Te bu kii jotee rek 4 heures rek ñu tëj banque yi, parce que dimanche ji mooy ngénte li, te bu ngénte la doxut sëy ba yàqu. Jaaxle gu day noona, noonu lañ ko mën a misaalee, moo daloon yonent bi. Ba maam Xalifa nee na daana yéeg ca kaw doj ya, bëgg a daanu wenn yoon sax rek ba kanam xem fa, ndax nekk ci say biir yi noon ñi lay ree di la cuq-cuqal ci kàddu yoo xam ne mënoo ca dara, neexut. Waaye bu xéegee rek dégg lu ko xoo, du gis jëmmu ja nag, mu ne ko yaa Muhammad, mu ne ko labayka, mu ne ko anta rasulullahi, ay yonentu Yàlla bi de, bul yàkkamti, toogal, sa borom xalsi na laa jox lu gën lam la njëkkoon a jox. Mu wàcc nii ci naqar wi, waa Màkka yi di ko cuq-cuqee mbedd mum romb, ñu ne wala dafa xëpp nit, dafa yàkkamti ak càng, dafa yàkkamti nag nekk ci kanam nit ñi. Moom daal jinneem ja ko doon dikkal jàmb na ko ngir ëppalam gi ak yàkkamteem gi. Kàddu yi soof na ko ba mu doon yëg ca kaw montagne ya. Maam Xalifa ne wa ala fil jibaali Taaha miraaran wa araada suquuta lawlal xayaaw. Wallaay bu taxutoon ak kers rek dana daanu.
Bakkanam xem fa benn yoon. Moo tax mu ne xasinal Mustafa li zaaka kathiran summa waafaahu l bisru wassarraau wa li ruuxil qudusil amini maqaalun sakanal jësu minhu wal burahaau, sakanal jësu minhu wal burahaau. Su ko defee nag mu ne jàq na ci lii lu bëree bëri, waaye gannaaw si gi mbégte ak xéewal dikkal na ko de. Rooxu gu sell ga di Jibril ma ngi koy wax kàddu yoo xam ne yëngatu xolam ba ak tar-tar wa ca newoon yëpp mujj na effacé wu. Léegi nag Yàlla nag ne ko bul defeeti nii, bul jëlati décision mukk di ma ci génnee. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Léegi nag nangu na aayaat ya nag commencé di wàcc, wa duhaa ci njëkk a wàcc. Sama boroom gën ci yoor yoor, yoor yoor fa niroog bu ñu bis pénc, bu nit ñi dekkee ci seen bàmmeel yi, te seen carnet jëf ya jëm ca péncam Yàlla ma. Niroo nag lool ba yoor yoor jotee, ñi ci yore seen cartable ya takk seen karwaat yi, ñi yore seen dàmba ya, ñi yore seen peñe ya, ñi yore seen bool ya jëm ca marché ya. Loolu niroo nag lool bañ génne gi ñu génne ci seen bàmmeelu kër yi jëm ca marché ya, niroog naag génne gi ñu génne ci suñ bàmmeel yi jëm ca péncam Yàlla ma. Moo tax Yàlla di gën ci wa duhaa. Mu ne ko sa borom nee na mi ngi gëñ wa duhaa wa layli, gëñ na ci guddi. Guddi fa niroog àdduna bu tukki. Bu demee ba guddi ñépp sàngoo dëkk yi, sàngoo kër yi, sàngoo néeg yi, sàngoo mbàjj yi. Nga gis kenn ku ne néegam ak ñeenti koñ ya niroog lool ñeenti koo si bàmmeel. Ni nga koy gisee nga muuru ca mu niroog sa càngaay, néeg bi nga dugg niroog sa armeel bi, sa niroog maanaam sa bàmmeel bi, kër gi nga xam ne moo ëmb néeg bi niroog xabru bi nga xam ne mooy armeel yañ denc sa moroom ya. Yàlla ne wal layli isaa sajaa, bu lépp demee ba dal. Looy gëñ ci guddi gii niroo àdduna bu tukki, ak ci yoor yoor bii niroo maanaam ak dekki ci àllaaxira bu ñuy jëm ci pénc ma. Mu ne maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa, sa borom bàyyiwut la de, mi ngi gëñ ne tamit merewut la. Bu la bàyyee ku muy jàpp amul ku la ëpp, bu la merew ku muy juboo ndax amul ku la ëpp. Kon nag na nga yëg ne wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, sa borom dana la jox ba nga gërëm. Abubakar ne alquran aaya yëpp aaya bi mu ci ëpp yaakaar, ndax yërmande ji ma xam ci yonantu bi du gërëm mu ko fekk xeetam wi kenn nga safara, balaa gërëm ñëpp dugg aljana. Nga Abubakar ne aaya bi gën a yaakaaru ci alquran mooy aaya bi. Su ko defee tamit nag mu ne ko walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa, nit nga koo xam ne sa bisab tey du dañ ba pencam Yàlla di gàccal sa démb, sa démb du dañ di gàccal sa barki démb. Yow daal nit nga koo xam ne ngay avancer rek waaye doo arrière mukk. Ci la Maalik dëggee ne Madinatu Munawwara moo gën Màkka, ndax mooy walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa, uulaa ja moo doon Màkka, aaxiratu ja nag mooy Madinatu Munawwara ndax mooy mujj ak yonantu bi. Ci lay xëyee Saafi bi Saafi yu indi ay argument yu bari. Maalik ne ko du ma sore ak yow, walal aaxiratu xayrun laka minal uulaa rek laa lay wax. Saafi yu settantal ko yëg ne Maalik xëy na ko. Yonantu baa ngoog ak wax yu ga ak ba mu dogee la ko ca fekk. Tabaarakallaahu, naqar wam doon dundoog li ci xaju. Su ko defee nag wax yu gi nag commencé na di ñëw, waaye li ko Yàlla may Jibril ñëwal ko ci wax yu gi dikkalul ko benn yonantu. Wax yu ga tamit dafa amoon ay façon yu muy ñëwee. Man nga ko boo ko doon doo ko doon teqale, man nga wax ne juróom benni façon la wax yoom gi la doon ñëwee. Boo ko mbëmbëstalee nag bu la neex nga ne ñetti façon rek la doon wax yu gi di ñëwee, ndax yeneen ñett ya dafa dugg ci yeneen ñett yële muy juróom benn ci la génne. Su ko defee nag yonantu baa ngoog ak wax yu gi nam ko daan ñëwalee. Wax yu gi ni mu ko daan ñëwalee moo ko waxal boppam. Bi ci njëkk mu ne daana ñëw nekk mel ni gént, gént gu dëggu, ar ruya sadiqatu. Loolu mooy tàmbali nga waxoon naa la ko, juróom benn weer yu njëkk yépp gént la woon. Ba moom sax waxal na boppam ci hadis bu naqaree dégg ne gént ak ku baax ci lu baax benn xaaj la ci xaaju nubuwatu mi nga xam ne 40 xaaj ak juróom benn la. Waaye fekk li mu bëgg a wax rek, soo jëloon 23 yiñ ko yónni di ko séddale pari juróom benn weer, dafa lay jox 46 weer ak juróom benn. Mu bëgg a wan na gént ak ku baax ci lu baax benn juróom benn weer la ci 40 weer yi, ci 46 weer yi ak juróom benn. Moo tax kon li njëkk ci façon wax yu gi mooy ar-ru'ya saadiqatu. Gént rek, gént gën a xaru fajar la, nu mu gën a yàggee gën a leer. Ñaareel bi malaaka muy wax ak moom, di def ak moom mu xaataba carrément. Kooku mooy ñaareel bi.
Moo tax loolu am na. Malaaka bi nag bu gaan defa moom muxaataba la gën a bëri, dafay sol jëmmi nit. Waaye yonantu beeg boppam, Jibril mii da ko indil wax yu ñaari yoon dong la ko mos a gis. Benn bi ci kaw asamaan la, benn bi mi ngi ci kaw suuf. Ñaar yëpp boo demee ci suratul najmi wax na ko. Su ko defee kon nag bu ko daan ñëwal ni war a nekk malaaka muy def ak mu muxaataba, day sol jëmmi nit. Mooy xadisu Sidna Omar bi mu ne baynama nahnu julusun inda rasulillah istala alayna rajulun. Xadis bu gudd boobu nga xam ne Jibril la sol mbubam nit, fekk saxaaba yi toog, yonantu bi toog, mu jël bët woomam ya sës ko ci bët woomu yonantu bi, jël ñaari tënk ñu teg ko ci ñaari luppi yonantu bi, ne ko damaa bëgg nga wax ma lan mooy maanaam islaam. Yonantu bi wax ko tudd baatu seede bi, julli julli juróom, woor weeru koor, joxe asaka, aj Màkka. Gannaaw bi mu ko laajee te mu ne ko luy imaan, mu xamal ko juróom benni doom la waxoon naa la ko: gëm Yàlla, gëm yonantu yi, gëm malaaka yi, gëm dee, gëm dekki, gëm dogal bu neex ak bu naqari ba. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko ñaari doom la xam: rafetal li la Yàlla sant ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog Yàlla mi la ko sant, wala nga koy rafetal ba mel ni moom mi la ko sant mi ngi jàkkaarloog yow. Mu ne ko nag bis penc laa lay bëgg a laaj kañ la. Mu ne ko yow mi ma koy laaj, man mi ngi koy laaj xëpp ma la ci xam-xam. Kon foofa li ma bëgg a wax la, wax yu gi malaaka moo ñëw jàkkaarloog moom di wax ak moom di tontuwante, waaye foofa malaaka ma dafa sol jëmmi nit. Moo tax ba mu demee rek la yonent bi laaj Omar ne ko ndax xam ngeen ki fi ñëwoon léegi? Ñu ne ko déedéet, ab Yàlla ak yonentoom moo ko xam. Mu ne ko Jibril la, dafa ñëw di leen xamal seen mbiram diine. Foofa dafa ñëw laaj ngir xamle. Laaj ñeenti façon la. Am na kuy laaj li ko tax a laaj bëgg a xam rek, kooku xamal ko te bàyyi ko mu dem. Am na kuy laaj lu ko tax a laaj dafa bëgg a xamle, li muy laaj moom xam na ko, mais dafa ko bëgg a laaj, yow nga mën koo xamle, ña ko xamutoon xam ko. Ndax ña fa ne am na ñoo xam ne mënuñoo laaj, wala buñ mënee laaj tamit xamuñ nu ñuy laajee, wala ñu am kersa. Ñetteel bi nag mooy laaj boo xam ne borom dafa bëgg a xam fi sa xaliwa toll rek, sa xam-xam. Bu ñeenteel bi nag moo gën a xees, mooy laaj boo xam ne pour dingat la, dem di liiri ay sara di ko laaj ay boromi xam-xam ngir bëgg leen a daane. Su ko defee kon nag yooyu yëpp mooy ñeenti laaj ya. Ñaar ya jar nañoo tontu, yeneen ñaar ya jëruñoo tontu. Su ko defee kon nag yonentu bàngoog foofu malaaka ñëw muy wax ak moom. Ñetteelu martaba ba nag ci wax yu mooy lu ñuy sànni ci xolom rek mu yëg ko. Moom wax na ko sax, inna ruuxal qudsi nafatha fi rawi ne annahu lan yamuuta nafsun hatta tastakmila risqaha fattaqullaha wa ajmilu fi talabi wala yaxmilannakum istibtaau rizqi ala an tatlubuhu bi masiyatin. Yonentooy wax de, bi masiyati laa fa inna ma inda Allahi laa yunaalu illa bi taatihi. Yonent bi nee na ruuxul qudsu muy Jibril tafli na ci sama xol bi, mu ne benn bakkan balaa dee wërsëgam a mat, wërsëg gën a foor bakkan bu ñu doon xeex sax wërsëg daane bakkan fële. Mu ne kon rafetal leen sàkku gi, yéex ak ñëw ak wërsëg wi bu mu leen tax ngeen koy faggu ci wàllu mooy Yàlla. Yàlla kat la nekk fa moom du jeex, waaye kenn mënu caa jotee lu dul topp ko. Topp ko moo tax nga mën caa jot. Kon ñetti façon wax yu le mooy cosaanal wax yi moo daan dikkal yonantu bi. Ñett yi nag ñoo jur yëngatug jóolooli, maanaam salsalatul jarsi. Moom nag wax na ne moo ci gën a tar. Buxaari yu andi na hadis bi, mu ne Xaaris ibnu Hisaam moo laaj yonantu bi ne kayfa yatiikal waxyu? Fa qaala rasulullah sallam ahyaanan yatini mithla salsalatil jarsi wa huwa asudduhu. Mu ne ko wax yu daana ma dikkal comme yëngatug jóoloolu, ñaari weñ ñu ñuy dóorante, moo ci gën a métti nag. Moo tax boobu bu ko fekkoon ci jamonoy sedd dafay ñàkk tooy xepp, bu ko fekkoon war ci gëléem, gëléem ga day mujj di lox ba mujj ne ràpp goor. Zeydu mooy nettali, Zeydu ibnu Saabit, mu ne sama luppab yonantu mos nañoo tegewante wax yu gay ñëw, waaye maa ngi koy sentir sama lupp bi ni muy yëngatoo, su ma ko toxul toon sax dama doon ragal mu damm. Keroog booba nag wax yu ki ñu doon wàccee ci moom aaya ji la woon, laa yastawil qaa'iduuna minal mu'minina ghayru ulu darari. Aaya jooju ba muy wàcc, Seyduna Saydu Saabit mu ne sama luppab yonantu bi ñoo tegante woon, waaye tuut ma dee, damaa mujj randal ko de, su ma ko randu woon sama lupp ba damm. Kooku ci yëngatug jóolooli la, moo ca gën a tàng. Bu ñaareel ba kàddu suñ borom la buy ñëw ci yonantu bi direct, amul malaaka du fa dox. Foofa doo dégg malaaka, malaaka amul fa yoon. Mu mel ni kàddu gi Yàlla waxoon nag yonantu Yàlla Muusa, wa maa tilka bi yamiinika yaa Muusa, qaala hiya asaaya atawakkau alayha. Loolu tamit yonantu bi xam na ko, mooy lu bàyyi ko ci Yàlla direct, yonantu bi kenn doxu fa. Juróom-benneel bi nag mooy boo xam ne dafa gis malaaka carrément nii Yàlla bindee ko, ñaari yoon la, benn ba ca suuf, benn ba ca Kaw asamaan. Kon juróom benn yi ñooy maratibul wax yi. Yii la Yàlla jagleel yonantu bi mu ñëwal ko mbooleem maratib yooya noona. Maam Khalifa Niass way na ko ne waxyuhu yati mithla salsalatil jar si waxiinan ka shaxsi minhu nidaau maratan yanfusul aminu bi rawi Mustafa wal fuaadu ni'mal wi'aau wa kalaamun xiinan waraa xijaabin ajasat an taabirihi lbulaqaau wa kalaamun qad qaala qawmun kifaaxan kullu haada qurbun lahu wastifaau. Li la ko Yàlla jafal. Kon maratib yaa ngoog di juróom benn yoo xam ne ñett ya dafa soqe ko ci ñett ya. Boo ko seetee rek ñett ya ñooy cosaan, ñoom ñett ya nag jur yeneen furoo, ay bànqaas yoo xam ne ay doom lañ. Moo tax yëpp boo koy farañ fànce ala sabili tafsil, su boobaa dafay nekk juróom benn. Buy nag ci yoonu ala sabili ijmaal dafay nekk ñett rek. Kon wax yu gàngoog ak nam daan ñëwee ci yonantu bi ak li ci aju. Xam naa nag boo ma toppee suba ci waxtu bi ne ma sof ak yow li ma sosoon ak yow, wax la wax yu gi ñaata yoon la ko Jibril ñëwal ak moromi yonantoom yi ko jiitu woon, ñaata yoon la leen Jibril ñëwal, gannaaw ba mu génnee àdduna ñaata yoon la Jibril wàccati, ak ba Jibril ñëwalee ko jox ko nubuwatu gi ak risaalatu gi, ana ñan ñoo ko njëkk a gëm, ñooña ñooy ñan, ñaata nit lañ, kenn ku ci nekk ba nga koy gëm ñaata at nga amoon, danaa la ko wax. Waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon insha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
شمس الشموس رأس الرؤوس خير الأنيس الأولياء. شمس الشموس رأس.